Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax loolu dina tax vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Bu leen fàttee aimé vidéo yi. Moo ngi noonu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki démb discours bi nga xam ne nag doon na ko amal jàkkaarloo ak waa presse bi sénégalais yi, li nga xam ne gën na see fës muy digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne nag ñenn si sénégalais yi ñu jàpp ne sax nag ne waa APR yi nga xam ne nag ñu ngi commencé woon di def diabolisation, seen bëgg-bëgg nekkul woon lu dul ñoom ñaar ñi ñu tàqali ko, waaye dafa mel ne nag yaakaar tas na comme ni ngeen ko gisee. Dinañ si ñëw ak ay révélation, ay jàngat yu ama am solo yi nga xam ne Médoune daat na koy def, nekk ay révélation si discours bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Li mu wax sax mooy digganteem ak kii di Ousmane Sonko ni mu mel, mu daal si yëkkate ay kàddu ñuy wax que ne nag moom kii di premier ministre daf ko nëbbu, waaye nag moom président loolu la doon ñaan. Mu nekk daal ay kàddu yu rafet yoo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko si premier ministre bi di Ousmane Sonko.
Waaye di ndokkeel it sunu jàmbaar yi. Bu ma nee sunu jàmbaar yi tey, dama koy tàmbalee ci président Diomaye. Mooy wax ne yal na Yàlla jàmmal ko. Président Diomaye, yal na Yàlla jàmmal ko. Waaye jàmmalit président Ousmane Sonko, ni ma ko daan waxee, daan wax ne yal na Yàlla jàppale ko, jàppale ñi koy jàppale. Mbokk yi, di wax ne ànd gor rek a neex, ànd gor rek a neex. Dama déglu débat bi, déglu président Diomaye. Wallahi, bi mu waxtaanee ba pare, lu ma jàppoon Sonko benn, maa ngi seedeel waa groupe bi ne bu doon benn jàpp naa ko junni, waxuma fukk de, junni laa wax, junni. Ndax xaqiqatan mbokk yi, ci dëgg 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 laa wax, maa ngi doog a xam dëgg-dëgg kee président Sonko, ndax ki mu tànn, ki mu tànn. Mbokk yi, Sénégal li ñu gëmloo woon mooy ànd warante, ànd tappale, ànd naxante, ànd fen. Boo jekkoo wane sa jóg bu da ngaa jekku. Xoolal mbokk yi, biñ ko laajee ci wàlli mandat yi nga xam ne kooku pour Sénégal yi, loolu tax ma gën a naw président Diomaye. Lan la wax waa ji? Dellu leen ci Macky Sall, biñ ko falee rek nan la def ci wàllu mandat. Macky Sall dañ koo fal rek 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 jë 2012 mu tàmbali lijjanti 2019. Yàlla xam na loolu. Mbokk yi, sama xol gën na sedd. Wallahi, ndeke sama ñaq riirut, te gëm naa ne mboolem ñi jàpp procès ba Yàlla sotti lii seenu ñaq riirut. Wallahi, gëm naa ne seeni noon daañu nangi faw ba faw laa wax. Ay seeni noon, li xew démb wala li président Diomaye wax démb, seeni noon daañu nangi faw ba faw, parce que bokk na ci la taxoon ñu ne woon fokk président Sonko du nekk ma ne nekk Diomaye, waaye amoon nañ yaakaar ci ne aada ji nu xamoon na ko Macky Sall defe woon, nga xam ne aada ji nu amoon mooy na ko Macky Sall defe woon, te na ko Macky Sall defe woon noonu la ko Abdou Diouf defe woon, noonu la ko Abdoulaye Wade defe woon. Aada ji nu amoon mooy ànd am bu ngeen bokkee warante, bu ngeen bokkee ku ne war su morom. Loolu nag président Diomaye wax na ci lu leer naññ naññ naññ. Moo loo tax ma ne leen ci laa gën a nawee président Sonko, parce que xam naa ne kii mu amal Yàlla, xam naa ne kaasa si, xam naa ne xam naa ne ki mu tànn Sonko, ki mu tànn, ndax lii bu ngeen gisee ma ci taxaw, dafa am ñoo xam ne dañ ci doon am sikk sàkk, ndax li ñu amoon xamoon ci aada mooy jàppoon ne Diomaye mën na ko wan nangam ak mbaax mu tànn ko ëllëg nangam, waaye leer na naññ ne kii Sonko tànn na ko Sonko waxe woon, su ma gënta jub gënuma ko jub, Loolu we feeñ na démb ci xitaabu démb bi. Waxuma la dara, mais gëdd bi mu jox Sénégalais yi, mbokk yi, teggin yi mu joxe. Maa ngi dégg fi may waxee ba naan ñun fi fekkoon ñu nekk, nga xam dafa jëfandikoo baatu yi waxu alquran. Am na fu muy waxtaane ba ne ñi fi nekkoon am na luñ def lu baax, am na luñ def dese na baax, waxul sax baaxul. C'est-à-dire dama gën a nawaat président Sonko, waaye gën a naw président Diomaye, di wax ne Yàlla na Yàlla jàmmal ko, di wax ne maa ngi doog a gëm dëgg-dëgg, doon sa yàgg naa gëm, ndax loolu tax may xeex, wane ne Sénégal gii dëkk la boo xam ne mën naa baax, mën na baax gi moo waral askan wi li ëpp ci sénégalais yi moo waral rate wuñu benn yoon. Ndax dégg ngeen ci biir waxtaan wi li mu wax, mu ñaawlu ko, naqarlu ko, nar a jiitam réew ne da ngaa bëgg a jiite Sénégal, 13 hectares nga am. Ma ne kooku dafa njuumal Kajoor, Idrissa Seck la, 13 hectares nga am, toog ci milliards, te 13 hectares yu dara waralu ko lu dul nekk gi nga nekk di liggéey ci administration, nekk gi nga nekk maire Thiès, nekk gi nga nekkoon conseil. 13 hectares nga mën ko am, wàññi ko ne da ngaa war a jiite Sénégalais yi. Mbokk yi di wax ne alhamdulilah, alhamdulilah, man démb jàngat naa, xalaataat, santaat Yàlla, santaat Yàlla. Li tax ma sant Yàlla mooy man lii bu ma ko rate woon, wala lii bu ñu ko rate woon, fan la ñu jëm? Li mu wax ci contrat yi, li fi jotoon a xew ci Sénégal, ñun Sénégal gars yi jaayoon nañ ko pare. Ñun dañ doon xëy ñu ne pale ba da ngeen ko luyee, jaay nañ ko. Kon nag di wax ne Yàlla na Yàlla jàppale sunu gars yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Waaye di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, xel dalatina, xel dalatina la siyama ci wàllu Afrique. Afrique li mu ci wax ci dëkk Afrique yi nga xam ne, ma ne xel dalatina la siyama ci dëkk Afrique yi, dëkk Afrique yi. Te waxoon naa ko fi keroog ne leen réew bu fekkee ne Yàlla moo la tànnal fi nga frontière ak ñoom, da ngay bàyyante xel ñoom, ndax ay luxurkat mën nañoo def ci dëkk bi dara daw dem Mali. Gis nga ku ne xam na ne par exemple am na fi ñoo xam ne bi ñu leen wër Sénégal dañoo daw dem Mali. Naka noonu ay nit mën nañoo fi jéey jee dem def Mali, bu fekkee ne seen état yi neexoowuñu, waaye boo lëgee duñ la couvrir. Boo fa gisoon sa nit mu nekk fa def lu mu war a def, doo ci man dara. Kon di wax ne alhamdulilah ba ñu tàmbalee masla, te incha Allah gëm naa loolu daañu ci am ndam, ndax jom ji ma xam ci ñoom, gis ko ci ñoom, xam ne bëgg nañu sans Sénégal. Noonu la ma wóore ne xale ya nekk Mali wala ñu nekk Burkina, ña la ñu nekk nu mu tuddati beneen dëkk bi, ñoom ñëpp ba ci Guinée, gëm a gëm mooy bëgg na incha Allahu changement. Kon nag di wax ne changement nag du am lu dul nun ñooy taxaw ci changement am, comme ni ko Alquran waxe woon: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wax naa leen fi léegi ne aada jën amoon mooy wax ba falu wor. Macky Sall ba mu faloo, ña ko njëkkoon a wër la njëkk a dàq ca xaj. Macky Sall yéen a koy fàttaliku. Abdou Diouf dañ ne keroog bi mu départ ci avion ba, la mu dénkoon, la ko Senghor dénkoon, la ca defu ca dara, da ko faalewut. Kon mbokk ñu ngi leen ziar, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil, jazakumullah.